Daanaka ndey bi les conférences de presse, donc liñ ko ubbee bokk na ci ne gouvernement bu yees bi seen jàng daal soriwul, maanaam xamuñu dara. Loolu la ubbee ay kàddu.
Waaw, moom moo xam dara, moom Thierno Alassane Sall. Thierno moom moo xam dara. Man waxi Thierno dama cee sonn, ndax Thierno même chose la nit ñi di waxaat ci ñoom. Léegi changé wul. Bu fekkoon ne wax mooy tax Thier changé, Thier changé na bu yàgg. Ba pare Thier léegi day bëgg a forcer nit ñi sourire am bi. Xam nga loolu, Thier ba ñu kawam yi, maanaam fii nii daan woon feeñ, mais léegi da koy bëgg di wan askan bi. Man nag loo si jublu nag xaw ma ko. Démb xool naa la, xool la, xool. Ah non, déedéet, man xam nga damay def ay constat. Man bu ma gisee ji nit, damay càmbar ci forme bi, càmbar ci fond bi. Léegi ci forme bi, li ma bëgg a xam mooy Thier mi ngi ñuy forcer ay sourire, mi ngi ñuy forcer ni moom dafa gentil, mi ngi ñuy forcer ni moom xol bu rafet la yor, alors que ni loolu gisuñu ko, du dëgg, loolu du dëgg. Mais loolu la ñuy jéem a forcer, parce que mu ngi ko gis mu jéem a reetaan, dañu woon suñu kawam bi. Man Thier damaa mos a gis fu mu war ne suñu kawam bi.
Pourtant il
Bu ñu kawam yi mosuma kaa gis ci Thier. Léegi fi ñu toll mi ngi ñuy wan ba ñu kawam yi. Léegi nag Thier moom mi nekkoon doon wax ci boppam, moom xamul woon lu muy wax, maîtriser wul woon lu wax, parce que nekkul woon déjà à l'aise, da doon xalaat di wax. Thier bindul de. Lan la déclaré? Question d'actualité la déclaré. Daan ne bu demee question d'actualité, maanaam li xew si réew mi lay waxtaanee. Mu dem fa naan ay ñii jotuñu seen salaire, ay ñoo xamante ne du Sénégal, maanaam ñooñu ci état française bi la ñu basé wu pour fayeeku seen salaire. Seen ñoo ne noonu fayeekuñu, pour wan ni la ñuy jëluñu information, ñii dañoo démodé, ñii dañoo déconnecté wu, ñii xamuñu lu xew si réew mi, maanaam ñii xamuñu dara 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 dara. Dañuy bëgg a wax pour wax, bëgg a wax pour wax kese. Moo tax Thier génn pour wax. Léegi nag dégg naa ko mu ni Ousmane Sonko maa ngi lay xaar, ndax yow danga maa défier, danga maa sosal, danga maa waxal lu du dëgg. Maa ngi lay xaar, boo ma woowee Tamba ma ñëw, boo ma woowee Kees ma ñëw, boo ma woowee Dakar ma ñëw, boo ma woowee Louga ma ñëw, boo ma woowee feneen ma ñëw. Làkk boo ma làkk pare naa pour dégg ko. Xalpulaar rek xaw ma nu mu wax ne am na benn làkk boo xam ne moom la déggul. Ay daal maanaam pare na pour jàkkaarloog Ousmane Sonko, pour làkk bu Ousmane Sonko indi, moom pare na pour affronter Ousmane Sonko, parce que nee na Ousmane Sonko da koo sosal. Ma ne ko en kon yéen a ngi doog a xam sos ni méttee. Ñaata at ngeen topp benn doomu jàmbur di ko sosal si ay dossier? Ñaata at ngeen di tilimal gor? Ñaata at ngeen nekk ci deru gor, toog ci plateau yi, ku nekk di addu di si jëm? Tey ngeen xam ni sos méttee. Nee na Ousmane Sonko da ko sosal. Man ko Ousmane Sonko lim la wax lenn la. Nee na la yow Thierno Alassane Sall fee keroog ci hémicycle ba, ci question d'actualité bi la, nee na la Thierno Alassane Sall, nga ne ko waa, mun la am na loo signé 2017 loo xam ne arrangé wul la population, tax danga koo def. Léegi nag moom nee na Ousmane Sonko na leeral loolu lan la. Déedéet, du Thierno Ousmane Sonko moo ñuy leeralal loolu la, yow mii yaa ñuy leeralal loolu lan la. Bàyyi buñ la woowee ci leeral nga lànk. Thierno Alassane Sall, bàyyi bu nit ñi soxlawee la def nga def sa conférence de presse, ñu bëgg xam li lëndëm, nga ñëw duñu poser ay questions ñun. Parce que nee na Ousmane Sonko nañoo leeral loolu. Ousmane Sonko li mu la wax leer na. Nee na yow signé nga 2017 lu arrangé wul population bi te def nga ko. Léegi yow doo ñëw nga ne 2017 lii laa signé ak lii ak lii ak lii, nga andi ñu ay éclaircissement. Du loolu lañ doon soxla, indi luñ ko di. Beneen bi si des, moom Thierno Alassane Sall nee na Ousmane Sonko dafa tàmm di ko sosal, dafa tàmm di ko vilipender ci li nga xamante ne mooy place publique bi. Léegi liñ la doon doyee lenn kese la. Léegi nee na nee nga yow Ousmane Sonko da laa sosal. Waa Farba Ngom lu mu la def kon? Wala mën nañ jàpp ne Farba lim la waxal dëgg la kon?
Dañ maa jox.
Parce que yow Ousmane Sonko waxal na la. Nee na yow da nga signé 2017 lu arrangé wul population bi. Nee nga Ousmane Sonko daf laa sosal. Léegi Farba Ngom nag lu mu la def kon? Mën nañoo jàpp ne Farba li mu wax dëgg la, jox nañ la nga téye, ñu jox ko mu téye. Mën nañ jàpp ne loolu dëgg la. Parce que fii la Farba toog ni la Thierno Alassane Sall jox nañ la nga ngëpp, ñu jox ma ma ngëpp, te boo génnee wax dinaa wax kañu ko jox. Waxoo ci ba tey. Ñu laaj la si loolu 10 000 yoon, nga di Farba Ngom ba muy wax loolu waxul ak man kese. Ñu la déet, du man kese, bokk ma ci, moo ci gën. Dëgg la wala du dëgg? Boobu ba tey yaa ngi tourner autour du pot, amoo si benn firndeel boo xamante ne indil nga ko ci Sénégalais yi. Léegi Ousmane Sonko taxaw ci hémicycle ba wax la lu mu lay wax, nga ne dalaa sosal. Waaye indi preuve yi. Démentir ko, démentir ko, indi preuve yi. Nee nga Ousmane Sonko depuis 2014 ba léegi mi ngi leen di wax ay mbir yoo xam ne amu ci preuve. Waaye yow Thierno Alassane Sall, yaa ngi si réew mi. Ousmane Sonko depuis Pastef di Pastef ba léegi, lépp lu mu waxoon Sénégalais yi yaa ngi ciy teg seen bët benn par benn. Nee nga dafa taxaw ni leen am na benn compte boo xamante ne am na 1000 milliards. 1000 milliards yi yow dalaa gëmoo ko, ñun gëm nañ ko, parce que lii ñu gis ci réew mii, ay DAGE ñu leen di toppee ay milliards.
Ay chauffeur ñu leen di toppee ay 930 millions. Ay fournisseur di joxe, di cautionner ay 128 millions, di cautionner ay 34 millions, di cautionner ay 44 millions, di cautionner ay 19 millions. Ay fournisseurs yoo xam ne ba ñu dajalee ci koppar la ñu andi sa justice ba toll na ci demi milliard, maanaam 500 millions. Léegi benn compte benn ministre wala benn député wala benn keneen ak keneen, bu ñu nee la am na 1000 milliards, yow da nga koy weddi. Ñun weddi wuñ ko. Léegi nag Thierno Alassane Sall, ñun ñoo la ñaan point de presse yi dakkal ko, ndax boo point de presse yi, nous sommes obligés dem di la seetaani, parce que dañoo war a ñëw indi li ngay wax ci table bi. Te ñun dañoo sonn ci sa point de presse, mënoo si am titre. Ay licenciement, yéen boobu ba léegi yéen a ngi topp ci licenciement yi, ci loolu ngeen langaamu, amul bopp amul génn. Ngeen dem si ay entreprise yoo xamante ni wékkuwuñu ci Sénégal pour fayeeku, ngeen naan ñooñu fayeeku wuñu ba léegi. Ay wax yoo xamante ni amul bopp amul génn, te jiin jëloo leen information. Léegi nag Jean Michel tey day def émission de. Émission bi nag day def, dañuy def kii moo ko nu mu tudd?
Kan ci?
Seen kii bi tey, seen mercredi bi ñu war a def tey, ñoom waa Pastef, xale yi Pastef yi.
Ngagne Demba Touré.
Ngagne Demba Touré ak Jean Michel. Léegi nag fi ñu toll, Jean da laa tëkk woon ni la kaay ñu débattre, nga ba fi Jean naan da ngay tëkk Ousmane Sonko. Yow 0,00000 nan la bokkee ku am ay 54, ay 60? Yow 0,000 % nga am, nan ngay tëkkoo koo xamante ni am na 54,28 et poussière? Nan nga koy tëkkoo? Waaye yow koo xamante ni am na 130 députés, noo koy tëkkoo ci yow nga xamante ni plus fort reste nga jàllee? Plus fort reste nan lay tëkkoo borom 130 députés? Thierno Alassane Sall, yamal.
Jean Michel de woon na ko débat.
Yamal.
Waaye dégg moom mu wax ci ba tey.
Du dem. Du dem de. Fi ñu toll moom xam na ni mook Jean Michel mën na ne, mais mook Ousmane Sonko mënul ne. Moo tax la mënul ne lay xëccu ji. Comprendre leen stratégie bi. Xam na ne Ousmane Sonko du mës a jàkkaarloo ak moom di débattre ak moom, xam na ko. Léegi nag xam gi mu ko xam moo tax moom au lieu mu dem wooyu Ousmane Sonko, au lieu mu dem wooyu Jean Michel, na xam na ni Jean Michel loolu Jean pare na pour débattre ak moom. Léegi nag comme kay xam na ne lii mun na ne, du ca dem de, la mënul ne lay dem. Plus fort reste nan lay tëkkoo borom 130 députés?
Waaw, mais moom bu fekkee ne débat rek la bëgg, te Jean Michel actuellement moom am na temps libre na, donc pourquoi pas war naa mën a dem débattre ak Jean Michel.
Foofu daal laa ko teg. Dama ni plus fort reste nan lay tëkkoo borom 130 députés? Dama ni borom 54,28 %. Nan lay borom 0,001 nan lay tëkkoo borom 54,28 %? Eh longo ko tollool mbagg. Jean Michel la ngi nii di la woo, xam nga ni mën na ne. Thier, bàyyi sa xel bi ngay petit camp. Xam nga ni Jean Michel mii di la woo lu mën a ne la. Nga lànk ko dem naan Ousmane Sonko bu la woowee ci fii di nga dem, bu la woowee fee di nga dem, langa bu mu bëgg ñu wax, xam nga ni loolu mënul ne. Man Sonko du sa moroom. Nan ngay mën a amee 0,00000, ñuy am 54, yow nga toog di leen tëkku? Lii mës naa koo gis. Te bu sa retaan yi ngay retaan sa point de presse yi, bàyyi ko, parce que ñun tàmmuñu woon di gis sa siiñu kaw bi, te temps yi ñu ngi koy commencé gis. Déedéet, ñun tàmmuñu woon loolu, nii rek la daan def.
Waa léegi bu Non mais attends, bu amee envie reetaan te peut-être circonstance yi mu doon jàkkaarloo ak nit ñi amul envie.
Mais léegi dañuy gis ne ñu Tiit de da lay def loolu ne tiit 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 de da lay reetaandoo, génne loolu sa 32 ans yëpp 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 yëpp. Yow signé nga rek nga génn naan da ngay point de presse, signé nga ci signé nga, waaye bu nee la jox nañ la nag fuñ jëm. Arrêtons waay, nañ bàyyi suñu xel yi ñu petit camp. Alassane Sall bu ñu sonal waay, point de presse yi man dan je suis obligé dem seetaani la, ndax damaa war a ñëw plateau te li may seetaan bëgguma si dara.
On est obligé.
Bala maa dee rek nga wax noonu ba kal remplacer ko ay reetaan. Nee nga reetaan ba génn sa ñaari kii yëpp, loo xam ne mosuñu ko woon tàmm ci yow. Dee ñu wan benn bi, loolu lañ tàmm ci yow, bu ñu wanete ñaari yabaate.
En tout cas moom Thierno nee na li ko naqari ci gouvernement bu yees bi ndey daal dinay bëri lool, ndax li ñu dàq ci ay employé daal dinay bëri, te pétrole beeg gaz ba.